أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kanaa ba nu sante borom bi subhanahu wa taala, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy nuyuwaat suñu kilifa yi nga xamante ne ñoom lañ nekkal ci néegu borom bi subhanahu wa taala, muy suñuy imam ak suñuy sëriñ ak suñuy ustaas ñoo xamante ne ñoom lañ nekkal. Ñu leen di jéggalu bu baax a baax si tàngooru naaj bi nga xamante ne dañuy bàyyi seen yitte yëpp ak jamono ji weer koor gi ni muy tàngee, nekk mënoon a toog sa kër taal sa ventilo wala toog sa kër seet. Waaye ñu xam ne borom bi subhanahu wa taala aljana mayewu ko, saraxewu ko, te abalewu ko, waaye aljana borom subhanahu wa taala nee na moom da koy jaay. Moo tax si suratu Tawba boo fa demee, suñu borom subhanahu wa taala muy wax ne inna Allaha astara min al muminina, inna Allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ni ki lii nga xamante ne mooy aljana, borom bi subhanahu wa taala nee na dafa koy jaay ñi nga xamante ne ñooy jullit yi. Nu mu leen koy jaayee mooy ko dañ koy jaayante ak seen bakkan ak seen alal. Kon lii ñuy def dafa bokk si jaayante bi nga xamante ne borom subhanahu wa taala moom la ñuy sant. Ba léegi ñuy dundal néegu borom bi subhanahu wa taala mi nga xamante ne fii Yàlla bu ñëwoon di wàcc fii nga xamante ne mooy dëkk bi wala si koñ bi, du wàcc kër kenn, du wàcc kër imam, du wàcc kër président, du wàcc kër maire, mais fi nga xamante ne fa lay wàcc mooy jàkka yi wala si jumaa yi. Moo tax borom bi subhanahu wa taala mu waxaat ci même saar bi suratu Tawba mu ne innama ya'muru masajid allah man amana billahi wa yawmil axira wa aqama salata wa ata zaka wa lam yaxsha illa allah fa asa ulaika an yakuna min al muhtadin. Nee na ñi nga xamante ne daal mooy ñi nga xamante ne ñooy dundal néegu borom bi subhanahu wa taala, mooy ñi nga xamante ne dañoo gëm Yàlla dëgg-dëgg, gëm Yàlla, gëm Yàlla seen biir xol, seen làmmiñ di ko waxee, seen i cër di ko jëfee. Ñooñi ba pare boole ko di taxawal li nga xamante ne mooy julli juróom, ba pare di joxe asaka, te ragaluñ ci lenn, ragaluñ ci naaj bu tàng, ragaluñ ci ku leen ci mere, ragaluñ ci ku leen ci wax benn wax wala nga xool leen benn bët, lu dul rek borom bi subhanahu wa taala donc lañ ci ragal. Suñu borom subhanahu wa taala mu ne ñii ñooy ñi nga xamante ne bu keroogee yawmal xiyaam ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoom laay bégal, ñoom laa préparé fi nga xamante ne mooy aljana yi gën a kawe. Démb ñu ngi tolloon fi nga xamante ne mooy aaya 67, mooy suñu borom subhanahu wa taala fu muy waxee ak yonent Yàlla Muusa, ndax newoon naa leen ñi nga xamante ne ñooy waa banu Israël dafa am fitna boo xam ne dafa mësoon a jóg seen biir, ndax dafa am benn waay joo xamante dafa nekkoon foofu, mu amoon alal bu bëri lool, waaye ba mu bëree alal tamit amul koo xamante ne mën na koo doon, waaye amoon na doomu baayam boo xamante ne dong moo ko mënoon a doon, waaye xam naa doomu baay bi tamit dafa xaw a yàkkamte si doon alal bi mu war a doon noonu, mu waraloon mu rey ko. Léegi ba mu ko reyee tamit mu yóbbu ko ba ci wetu këru dëkkandoo rek daal di koy sànni foofu. Ba ñu xëyee suba si nag ñu gis néew bi, coow li daal di bëri, ku nekk di wax, ñu koy jiiñante seen biir. Ba loolu amee nag ñu ne leen comme yéen ki nga xamante ne mooy Moussa nee na moom Yàlla moo ko yónni, comme moom yonent Yàlla la, kon dem leen ngeen laaj. Boo leen ko laajee bu dee li muy wax dëgg la, na laaj Yàlla mu leeral leen ñu mbir ñu xam ki nga xamante ne moo rey suñu waa ji. Ba loolu amee tamit gaa yi daal di dem ci ki nga xamante ne mooy yonent Yàlla Moussa alayhi salaam. Ba pare la bañ ko laajee Moussa tamit ñaanal leen ki nga xamante ne mooy Yàlla, Yàlla ne leen nag léegi dama leen di digal ngeen ut benn nag, waaye nag bi boo leen ko amee da ngeen koy rey. Boo leen rendee nag bi ba pare da ngeen di jël lenn si nag bi ngeen dóor ko néew bi nga xamante ne moo dee. Bu ko defee néew bi dana jóg wax leen ki nga xamante ne.